Kulli bi saara luhuri dan doona sux cinda sarsara bi saara luhuri dan doona sux cinda sarsara luhu sanaa'i wuridwaanin bila sixatin musxaadali min bani daymaana ansaara lillahi kulli la daa abaari makrumatin min artaarna wa fi ajama man saara inna lasina ila sarsara xat xasadoo siyaaratin faaraxo siyaarati faaraxo siyaarati faaraxo daarayni aw saara daarayni aw saara siyaarati faaraxo faaraxo daarayni aw saara.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Bu ngeen gisee jataay bii ngeen xam ne am na lu xew lu rëy ci diine islaam. Fu muy xewee fii ci Touba Ñàgg. Kan moo koy xewal? Muy sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Sam Mbakke. Mooy amal bis bu mag ci weer wi ñu ne la 14 ak la 15. La 14 di bisu soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, waaye la 15 itam mooy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ana ki koy amal mooy kan? Kooku nag mooy sëtu Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall. Kuy Sëriñ Sam mooy mu Sëriñ Cheikhouna ak sëñ Sam Ndula, waaye soxna Mbène Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawor moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di xaritu ñëpp diine ji, l'islam bi, murid yi, tijaan yi, laayeen, xaadil. Sëñ Sam bàyyiwul kenn, talal na ñëpp loxo, waaye am na ñëpp relation bu rafet. Feggoo kan? Sëñ Assane Fall moom sëñ Sidi Fall moom maam moom sëñ Modou Moustapha Fall. Feggoog soxna Jee Fall di kenn ci sëñ Sam ak njabootu sëñ Sam gépp nag. Bu ñu tuddee soxna Jee rek tuddaale nañu njabootu sëñ Sam gépp. Ana fu ñuy defee loolu nag? Fii ci Touba Lac Rose, nga xam ni sëriñ bi mi ngi fi dundal diine ji, l'islam bi, boole jullit yi. Amul benn tarixa boo xam ni sëriñ Sam amul ak yow relation bu rafet. Bis boobu nag sëriñ Sam nee na bàyyiwul kenn, woo na fépp, woo na ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn.
Wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi qurral mayamin wa daaxina bi dahwatihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare yi ak ñaan yi saahibul fadilati Cheikh Muntaqa, di ko ñaanal sun boroom subhaanahu wa taala defal ko tawféex ak taysir ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bi nga xam ne moom la sumb tawoo ci mboolem jullit ñi. Di ko ñaanal mboolem koo xam ne kilifa la ci mim réew, rawatina kuy kilifa ak diine. Di ñaanal jëmm ji nga xam ne nii moom lañ toog ci kanamam, muy Sëriñ Sam Mbakke, sun boroom subhaanahu wa taala defal ko tawféex ci liggéeyub sëriñ bi, defal ko tawféex ci lii muy woote. Lii muy woote nag mooy bisub sant wala bisi sant, sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee, li ñuy jëfandikoo ci murit gi di ci yaakaar dara, moom la sun boroom dogal mu jëf ko. Sun boroom daa wax ci alxuraan: inna allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla day jaay ñi nga xam ne ñoo ko gëm àjjana. Lim leen koy jaay nag mooy seen deret ak seen alal. Loolu nag Cheikh Muntaxa daa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko dégg, moo ko jëfe, moo ko jàngale, moo ci yare. Kooku loolu rek daa jar ñu sant ko. Bu dul sutoo ci moom wala xam ci moom lenn it, képp koo xam ne daa def loolu daa jar ñu sant ko. Ku dib jullit it jagleel ko ak cant. Cant googu nag la Serigne Sam di woote fii ci Touba Ñàgg di la 15 janvier 2022 mooy tombeek bis bi. Bis ba ko jiitu it di doon la 14, ci lañ woote ngont moo xam ne nii soxna Jaara Buso lañ ko jagleel, ndax Soxna Jaara moom képp kuy murit boo wootee donte ñetti waxtu la it war nga ko koo jagleel di ko ci fàttali ko, ndax moo liggéey liggéey bi ba tax ñu tal ko, moo tax ñu jagleel ko bis boobu. Bis boobu nag sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo mbooleem jullit ñëpp, rawatina kilifa yi nga xam ne ni ñooy kilifa yi diine yi. Kilifa yi diine yooyu nag ñu wax ne ñi ngi koy tàmbalee ci kilifa gu mag ga nga xam ne mooy sëriñ Daam Atta, xalifa Cheikh Ibrahim. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis bi bu baax a baax a baax, di ko yëgal mboolem njaboot gi topp ci moom, di ko yëgal sëriñ Fallu Mbàkke, xalifab sëriñ Sam Ndulo, di ko yëgal sëriñ Cheikh Fall Mbawoor, xalifab Cheikh Aliou Fall ak mboolem njaboot gi, di ko yëgal sëriñ Moustapha Mbàkke imam ibnu Cheikh Abdul Xafour ibnu Borom Sam, di ko yëgal it sëriñ Serif Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, di ko yëgal sëriñ Mourtala ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di ko yëgal it sëriñ Moodu Mamoun Mbàkke ibnu sëriñ As Guédé nga xam ne moom ñoo bokk nekk fii ci dëkk bi di fi liggéeyal sëriñ bi. Di ko yëgal it sëriñ Mouhamed Mbacke Kamil mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Xidmatul Xaddim bi nga xam ne moo dajale lenn ci doomi soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci tund wii di département Tëngéej. Mi ngi ko yëgal moom mboolem ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dogal ñu bokk nekk ci liggéey boobee. Di ko yëgal it sëriñ Basiiru Mbacke Touba Waya Mbaam, di ko yëgal sëriñ Cheikh Mbacke Touba Ñàgg Pël, di ko yëgal it sëriñ Cheikh Mbacke Touba Cité Tawféex, di ko yëgalit fédération Touba Sokabek ci njiital sëriñ Xaadim Seen, di ko yëgalit mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la bokkal biir fédération boobu, di ko yëgal daayira Saadatu Daarayni Touba Pikine fii ci ñàgg nga xam ne mooy bërëb bi ñuy defee liggéey bi daanaka sëriñ bi féeteek ñoom te jëwriñ Baye Moussa Kane ne ca bopp ba. Di ko yëgali daayira Miftaaxul Muna bi nga xam ne jëwriñ Baye Mass Faye mooy ko jiite, ak daayira Asxaabul Jannati bi nga xam ne mooy daayira Maam Jaara te soxna Mati Silla jiite ko. Di ci woo it waa daayira Fatxul Xafaar nga xam ne sëriñ Mohamed Mbar moo ko jiite. Di ko yëgal daayira Touba Asalem te sëriñ Xisaa Fay jiite ko. Di ko yëgal it te di ci woo daayira Nooru Daarayni boobu sëriñ Moussa Diagne. Di ko yëgal it daayira Rawdu Rayaaxiin bu Touba Cité Tawfeex Baye Mourtala Sow jiite ko. Di ko yëgal it te di ci woo daayira at tarbiyatu wal adabi waa kër Cheikh Abdul Karim sëriñ Bamba Diop jiite ko. Di ko yëgal it daayira Nooru Daarayni Touba Cité Tawfeex sëriñ Lay fi jonn jiite ko. Di ko yëgal it daayira Busra Lana bu Touba Cité Tawfeex ba tey te sëriñ Pape Bey ne ca bopp ba. Di ko yëgal it daayira 700 ya sëriñ jëwriñ Baye Fallou Diop jiite ko. Di ko yëgal it daayira Wilaya jëwriñ Baye Ndonga Seck jiite ko. Di ko yëgal mboolem daayira boo xam ne rek nekk na ci gox bi ak bu mu mën a doon. Ñu ngi la ci ñu ngi sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal bis bi te di la ci woo. Di ko yëgal daayira Maam Jaara Touba Gànjool soxna Ndumbe Juus jiite ko. Di ko yëgal it daayira soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Touba Gànjool fii ci ñàgg. Ñu ngi leen ko yëgal ñun ñëpp te di leen ci woo, di leen fàttali ne bis bi incha allahu rabbi la 15 lay doon, mooy doon dëgg-dëgg bis bi nga xam ne mooy sant Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis ba ko jiitu nag mooy bis bi nga xam ne moom la ñu wooteel Soxna Jaara di doon la 14 incha allahu rabbi. Xam naa programme bi buñ ci accès ñi ko war a jottali danañ ko jottali nam gën a leere, waaye ñu ngi leen ko yëgal ñi te di leen ci bàyyiloo xel ne liggéeyal Serigne Touba la, jaamu yàlla la. Loolu nag sëriñ bi dafa wax ne ñu ngi koy yëgal mboolem koo xam ne moo nekk ci gox bi te yëngatu ci diine, rawatina imaam yi. Imaam yooyu nag buñ ci tuddee imaam Ba Ibrahima Thioune mi nga xam ne mooy imaamu jumaay murid yi, dana yóbbaale mboolem koo xam ne imaam la buy yëngu ci diine. Di ko yëgalit mboolem koo xam ne nii ab jàngalekat nga buy jàngale, rawatina ngay jàngale diine te dëkk fii ci gox bi wala nga nekk fi di fi yëngu, ñu ngi la koy yëgal ci njiital jëwriñ suñu Oustaz Sall mii toog nga xam ne moo jiite école Al Azhar bu Touba ñàgg. Ñu ngi leen ko yëgal leen ñëpp te di leen ci séentu, di leen ñaanal sun borom subhaanahu wa taala mu yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm te defal ñu tawfeex ak taysiir ba ñu agsi fa Lépp luñ fay séentu ci lu baax ñu amee ko fa incha allahu rabbi.
Bis boo xam ne bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall la, di tombeek la 15, waaye njëkk la 15 bi la 14 di bisub delloo njukkal Soxna Jaara Buso. Sëriñ bi nag mu ngi ciy woo ñëpp comme ni ko Baye Ndongo waxee, di jiital ci woote bi son excellence président de la république Macky Sall, waaye di ci te mboolem ñi nga xamante ne ñooy waa gouvernement bi, waaye di ci teg le sous-préfet Sëriñ Bassirou Ndaw. Sëriñ bi mu ngi koy yëgal bis bi te di ko ci woo, waaye di woo tamit le commandant de la gendarmerie brigade bi di brigade ñàgg di commandant Ndione. Sëriñ bi mu ngi ko koy yëgal, waaye di ko yëgal le maire Momar Soxna Diop ak mboolem conseil municipal bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi mu ngi koy yëgal bis bi di leen ci woo, waaye di ci woo it sëriñ Issa Sall mi nga xam ne moom la patronne bis bi, di taalibe ci moom, di doom ci moom, di xarit ci moom, di lépp rek ci moom. Sëriñ bi mu ngi ko koy yëgal, waaye di ko yëgal tamit marraine bi, di ko ci woo muy Soxna Xadi Balla Gay, moom la sëriñ bi marraine bis bi, di jigéenam, di léppam. Di ci woo it docteur Amath Wade di xarit ci sëriñ bi, ak sëriñ Aziz Sall di responsable politique, sëriñ Maodo Kassé dëkk Ñàkkurop, moom it di wëllëre sëriñ bi, di responsable politique, sëriñ bi mu ngi ko ci woo. Waaye di ci woo it sëriñ Alxaaji Cissé, moom it di xarit ci sëriñ bi, di wëllëreem, di responsable politique fële ca cité Safco. Waaye naka noonu la ciy woo it Ibrahima Sissoko, moom it di kenn ci commune bi, moom it sëriñ bi mu ngi ko ciy woo ci bis bu màgg boobu. Waaye soxna Aïssatou Sow moom it di responsable politique, sëriñ bi mu ngi ko ci woo ak Baye Wade ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu politique fii ci dëkk bi yëpp ak ci commune bi, sëriñ bi mu leen ci woo di leen yëgal bis bi. Di sant Yàlla bu baax a baax nag ci li nga xamante ne moo fi jot a xew yëpp. Sëriñ bi mu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu si bis ba, ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim te yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Programme bi nag ni muy tëddee mooy ginnaaw bis bu njëkk bi la 14, xam ne mu ngi tàmbalee bu 16 heures jotee rek ci lay tàmbale wàllu njàngum xasida mi ak zikrullahi bi. Bu ñu demee ba ay 22 heures 23 heures ñu ñaan ngir waajal bis bu mag bi. Ci bis boobee nag ña fa fas yéene jàng xasida ku mel ne sëriñ Assane Fall dana fa yëkkati zikrullahi, waaye sëriñ Ousmane Diagne Mbawor moom it mooy ki yore njàngum xasida ma. Bu ñu demee nag ci bis bu mag bi di la 15 bi, bu ñu xëyee ci 9 heures rek dañuy tàmbali njàngam alxuraan mi, donte ko sëriñ bi sax tàmbali woon na ko ci jamono jële ba jot na ñoo amagul lu mat fanweeri kaamil, waaye bu bis baa ñu gën koo feddali. Bu 9 heures jotee rek ñu tàmbali njàngum xasida mi ak alxuraan ji, loolu lañ koy jàppoo ba 14 heures. Bu ñu demee ba 14 heures ñu daal di dem xéwlu ji. Bu ñu berndee ba noppi, bu 17 heures jotee ci la 15 bi, 17 heures rek ci la ñuy tàmbali cérémonie officielle bi. Loolu nag moo ñuy yóbbu ba 19 heures. Bu 19 heures ñu ñaan. Kon ci cérémonie bi mu ngi tàmbali diggante 17 heures ba 19 heures. Suñu noppee ci cérémonie bi ci la ñuy dem ci wàllu reer bi. Bu ñu xéwloo ba noppi ba gan yëpp teew, sëriñ bi ànd ak ñoom dem ca baas bu mag ba. Su ko defee nag programme bi ni mu fay doxee ci wàllu njàng mi ak conférence yi ak xaside yi, sëriñ Ablaye Diop Bisri moo war a def conférence bi, dana fa def waxtaan. Suñ noppee sëriñ Xaadim Njaay Kayaar dana fa def waxtaan, waaye Baye Moustapha Seck mi nga xamee ne it ñëpp xam nañ ko ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it dana fa def waxtaan. Suñu noppee ci loolu it ci wàllu xaside yi, ku xaw sëriñ Fallou Tine di jànkatu xasida, moom it fas yéene na faa yëkkati xasida ak sëriñ Ousmane Diouf ak sëriñ Alla Kane ak sëriñ Pape Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jànkatu xasida yi war a teew ca bis ba. Kon sëriñ bi mu ngi koy yëgal ñëpp, di sàkku teewaayu ñëpp, tey ñaan mboolem loo xamante ne ni yéene na ko ci Yàlla na ko am te bokk ko ak mboolem jullit yëpp.
Bu baax tey ñaanal sëñ Sam mu yàgg fi loolu te wér. Bis bii nga xam ne moom sémb na ko, Yàlla na ko fi def ay téeméeri at ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak maam Seex mi tax mu ko def. Yàlla nañ ko fekke nun ñëpp. Bis bi nag woo nañ ci ñëpp, noo ngi ci ñaan woo bokki taalibe yëpp, waa kër maam Jaara Buso yeeg waa kër Seex Alaaji Maalik ak ñëpp, noo ngi leen ciy woo ci bis bi. Noo ngi bëgg ñëpp jàppale nu ci bis bi, ñaanal nu yàgg fi lool te wér ci barke Seexul Xadiim.
Tiijaan, Murit, Laayeen, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan wa rasuluhu rek, sëñ baa ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo nag ñi nga xam ne moom kenn lañ ci sëriñ bi, daanaka mooy ay doom lañ ci kër gi, waaye ay xarit lañ ci kër gi. Di ki nga xam ne mooy président Mbaxaan Diop, waaye ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndoye, ñooñu sëriñ bi mi ngi leen di woo ci bis bi. Kon daal bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal la 14 ak la 15. Sëriñ Sam Mbacké di sant maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Sëñ Sam nag boo ko séenee muy dem rek bul laajte, ci lislaam lay dox, ci lay xëy, ci lay gont, ci lay teg tam ñi mu àndal ñëpp, boole jullit yi, boole taalibe yi, boole ñëpp ñu ànd doon benn. Xam ne lislaam genn buum la goo xam ne ñi gëm Yàlla ak yonent bi yëpp ci la ñu tënku. Sëriñ Sam nag loolu la woote, woote bennoo, woote ñëpp nekk benn, ànd jàpp ci buumu Yàlla gi. Loolu la sëñ Sam di doxe. Kon daal ñu ngi woo ñëpp.
Kulli bi saara luhuri dan doona sux cinda sarsara.